خير ضيف أتى بالبشر والمدد. أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.
Am na loo xam ne bañ ko sax di dawoo di dem ak moom fu nit toll di ko dégg muy coow te xaran ko lex tëdd ko ak moom di nelaw. Kooku nag bokk na ci ki ñu wax mooy Serigne Bassirou bi tey. Lenn ci njaboot gi ñoo ma dee ne ma ñu wax ne ci moom ba ñëpp xam ne moom moo toogal Baye Modou, te wax dëgg Yàlla suuf la. Man de damay toog moom ci côté bu ne, waaye xam naa ne moom suuf la ci njaboot gi. Lu nit mën a mel, lu nit mën a mel, boo ñëwee ànd ak Bass ci loolu, lu nit mën a mel rek laa wax de, boo ñëwee ànd ak Bass ci loolu, puusut kenn, badul kenn, ña ŋañul kenn ci gàttal. Doon na nit koo xam ne maanaam boo ko xoolee ci ni muy doxee da nga naan kii xamul dara, ab dof la buy taxawal, mais du loolu de. Gis nga dafa am lu ko Yàlla bindee, moo tax ma ne suuf la, du wax kat.
Bon, maa ngi ziyaare xalifa bi nga xam ne yegsi na léegi, muy sëriñ bi ak njaboot gi yëpp. Dafa am ci waxkat yi ci njëlbeen nga ku wax baat boo xam ne moom laa bëgg a dëggal. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, ba mu génnee jamono, benn nit moo ko seede, benn kàddu la ko seedee, dara tegewu ca, ñu rob ko. Muy kan? Sëriñ Aliou Cissé. Li ñuy wax taabiin, maanaam suñ tëralee niw, yonent bi moo ne tudd leen seen yu rafet yi niw, ndax malaaka yi dañuy seede. Sëriñ Aliou Cissé dafa taxaw ne sëriñ bi de moom jullit la woon, yem ca. Waaye wallahi Modou Cissé mii, man ñeme naa wax ci moom loolu ne jullit la woon, ndax Modou Cissé ku ne xam na ne cheikhu murit boo xam ne ñëpp werantewuñ ci loolu, te mosoo koo gis ci benn jafe-jafe ci tarixa. Dëkk bii ba mu fiy ñëw ak bi mu fiy génnee bi Yàlla dogalee loolu bokkut, bokkut âge yi bokkut, waaye li féetee gi mu féetee Yàlla mosuñ ko fee tuddee làmb. Te bi muy ñëw ndaw la, ndax dëkk soo fa defee 50 at wala lu ko ëpp, te fi ne nii borom amu 100 at, wax dëgg Yàlla borom yàgg na fi, te mosu da dugg ci mbuusóor, kenn mën sa xam Modou Cissé mbuusóor. Ba ca tege mooy nit kenn mosut te toog ak moom comme ni ko kii seedee mu tudd doomi aadama. Moom daal mu ngi ci li ko ñor, mu ngi ci liggéeyam. Beneen affaire nag mooy li woykat ba waxoon ne ida kaanatil aqdaaru min malikil mulki fa siyaani indi ma yasuru wa ma yubki. Ñaari doomu aadama seen alal jooyloo na ma, muy sëñ Modou Cissé mii ak meneen mbokk mu dëkk Touba mu ñuy wax Modou Kabir Ka. Li tax seen alal jooyloo ma, teg bët alal muy yàqu di yàqu di yàqu ba jeex takk, dafa métti ak ni alal mel ci xol. Waaye nag am na doomu aadama yoo xam ne seen alal yi ci seen loxo yi la te nekk, tënk yi, waaye xol yi Yàlla ci nekk. Mbokk mi Yàlla dimbali na ko loolu. Maag imam Ahmad ñoo fa daje keroog bi xew-xew bi amee. Imam Ahmad xam nga lu mu wax? Modou Cissé ñàkkut, ñun waa Sokone ñoo ñàkk, ndax am na matériel yoo xam ne soo ko doon wër ci tund bi doo ko am, fii rek ngañ ko daan amee. Loolu tey ñàkk nañ ko. Dañuy waxtaan ba ci kanam rek suma ronko yi commencé kii. Ñeme maa wax ne moom jooy na, waaye nam masqué woo ak na ma masqué woo daanaka sorewut. Te loolu bañ gisee Modou tax booba ci wa yoon waajaayu daaru lañ nekk. Ba ko gisee da ngay xam ne kii li woykat boo wax ne ida kaanatil aqdaaru min malikil mulki, su fekkee dogal mu ngi bàyyi koo ci borom bi malikul mulki nga xam ne mooy borom bu màgg bi, fa siyaani indi maa yasuru maa yubki. Ñaar yi ñoo yem ci man, bi neex ba xol bi kontaan ba may reere ak bi métti ba xol bi wala jooy, yëpp a yem ci man. Yàlla dogal gëm na loolu. Bon, loolu cër la, ndax li cër mooy alxuraan comme ni ñu ko waxee, cër nag muñ ci cër yi la bokk. Ca bopp ca aaya ba mokkaltuma ko ndax àlloo ji géej naa ca te kii fa iza alladi baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun hamimun. Sa doom aadama sa digganteeg moom su amee ak noonoo, na nga ko jàpp mu mel ni mooy coppe bi nga gën a bëgg. Lu mu ca teg, wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru. Amut kenn ku mën a am loolu lu ma ñemuñ.
Wa maa yulaqaaha illa su hazin azimin. Amut kenn ko man loolu lu cër, borom cër. Modou Cissé kenn mësu ko fekk ci xuloo, kenn mësu ko fekk ci werante. Xam naa ne ñi mal ni mal labal nañ alal du jeex du xaaj, lépp da koo ba, xuloowu ci, xeexu ci. Bon nag kooku su fekkente ni dafa def cër mu tey nag, tuddee nit, tuddee doom, Yàlla moom mooy maye doom, ku ko neex mu may doom, waaye doom moom kenn du ko tuddee ab noon wala koo bañ. Bon, li muy tegtale bugg ak Yàlla am mooy rek tuddee doomam Borom bi subhaanahu wa taala. Su boobaa nag, ki nga xam ne xam-xamam soriwut, mën na laa wax ne loolu shirku la, dalika mablaghuhum min al ilmi. Waaye ki nga xam ne wa asgaru atbaa'i bari'un min ashirki, ki gën a tuuti sumay taalibe dañ na ci shirku, ak loo gis mu def loolu du shirku. Nit ñi nag dañoo xamut, te Alxuraan sax moo ñu xamal, waaye dañoo gëmm. Pour Alxuraan moo ñu xamal nit yi Yàlla yi. Xisa Xadir ak yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam, loolu dafa doy. Ab yonent bi Yàlla bokk ci ulul azmi, ñu yebal ko ci ab jaam mu jàngal ko. Lam koy jàngal lan la? Ci gàttal rek, damaa bëgg a ànd ak yow nga jàng, mënuñoo ànd, mënuñoo dimbali ñu ànd, mënuñoo ànd. Su ma ànd ak yow, bu ma laaj, du ma la laaj dara, wala su ma ñu ànd jàll, gaal jàllale leen, nga jël semaine gor gaal ga mu yàqu, def nga xay sëñ bi, ñu ne waxoon naa leen bu ma laaj, nga ne ba ma ganale wuñ la, nga def yëfi ñàkk fayda, fekk ab tabax rek bu ràpp kii, nga tabaxaat, ñu ne amoon so laaj kii. Lii nitu Yàlla la muy gis ak nitu ordinaire bokkuñ. Sharia bii nag, ku ci yem kese, dundoo dara ci xaqiqa, nu la neex wax doomu aadama. Waaye yal na Yàlla yërëm jaam yëpp. Sëñ Modou Cissé, li may tëjee mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñett yi mu wax ne moo gën lu nit bàyyi gannaawam, Yàlla dimbal na ko ci, bàyyi na ko ci. Sadaqatun jaariya, ilmun yuntafa'u bi, waladun salihun yad'u lahu. Te Sokone gii may wax ca jamono, toujours dinaa koy wax ne suñu waajur yi, ñun ñii, ñun de suñ gëm Yàlla moom mënuma ko assurer, waaye suñu waajur yi moom gëm nañ Yàlla. Ndax li ko commencé 1940 nangam ba 80, doom ju góor ju judd ci Sokone ji, sa baay man laa wuus yóbbu daara, wallahi Yàlla ko ñor. Laa benn ñi ma jur ma yóbbu leen daara, Yàlla wërsëg ma ci suma ñaari soxna yi nga xam ne kenn ku nekk Yàlla jox na la njaboot, kenn ku nekk Yàlla jox na la doom joo xam ne wattu na Alxuraan. Loolu mooy li gën a renforcer suma diggante ak sëñ Modou. Waaye nag pour tënk li waa ji waxoon ne sëñ Modou dund doon tariixa, l'islam doon dund, relation ma kër Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, ay doomi boppam ñu ngi ca kër googu tey. Mouhamad Nazir, yal na leen Yàlla yokk leer ñoom ñaar yëpp ak bépp julit. Fii su ñëwaan ci moom lay ne léppam, ay service am lépp ak i teraangam moo koy dox. Loolu nag ak njullit kese la, yan na islam fay ko. Lii daal lañ ci bëggoon a sànni, ñu ngi jéggulu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Li tax nit Yàlla koo xam ne dafa liggéeyal boromam ba Yàlla jëlee ko fi, nit Yàlla kooku ay taalibeem laa mën a wax, ay xaritam, ay soppeem, ay am di jàmmam dajee ne nañ ko ñaanal Yàlla. Ci lan? Ci lim doon liggéeyal Yàlla. Kon loolu ab sant Yàlla la. Beneen bi, Baye Mouhamadou Cissé, maanaam moom du sëriñ wala du nit ki nga xam ne daf doon yafal nit, maanaam njaboot. Moom du doon yafal njaboot, daf doon defar njaboot.
Bari na ay borom kër yooyu gis ci dëkk yi, dañuy yafal njaboot, waaye nag defaruñ njaboot. Ñaar ñi duñu benn. Di nga yafal njaboot mu màgg, am doole, am sañ-sañ, man lépp, te du la faale, du la déggal, du la toppatoo, du xam kan mooy Yàlla. Kooku da nga koo yafal. Di nga am njaboot, yar ko mu jaar fu mu war a jaar, def lu mu war a def, xam lu mu war a def, topp li Yàlla digle, topp say ndigal ba dajeek Yàlla. Kii dafay defar njaboot. Serigne Mouhamad Cissé mii ñu doon ñaanal, moom ci lii la doon dund, ci lii la doon defal ay njaboot. Damay faral di wax ne Alquran dinañ ko jàngal koo xam ne buñ ko gëstoo ba xool ko daana jarul ñu jàngal ko ko. Waaye nag sëñ Mouhamad Cissé mii jar na ñu jël Alquran jàngal ko ko, ndax dafa jàng Alquran ba Alquran buggee ku ko jàng. Moom ba Alquran buggee ku ko jàng la ko jàng. Waaye emut ci mu jàng ko, jàngulu ko, waaye jàng ko ay doomam. Li tax bi ñu lalee kaamil bi, bu ñu xoolee ci jotaay bi, njobootam lu mu bon bon ñett wala ñeent jël nañ ay jukki bokk ak mbooloo mi di jàng Alxuraan. Loolu ñun ñi teew li ñuy sedde ci loolu dañuy wane ne xam ne kon ndekete kii ñuy jàngal Alxuraan jar na jàngal Alxuraan. Loolu rek moo am solo, mbokk yi. Waaye ñu lal kaamil ne nañu ñaanal diw. Ñu xool ci jotaay bi li mbooloo mi di bari bari, amul góor, amul jigéen, amul xale, amul mag, kenn koo xam ne njabooti ki ñu ñaanal la mu mun a jël benn jukki jàng ko. Est-ce que yow jar ngaa jàng Alxuraan? Cheikh Baba wax na ko léegi. Ku bugg Alxuraan di dund ci Alxuraan, da ngay jàng Alxuraan, jàngal ko sa njaboot, bu ëllëgee ñu jàngal la Alxuraan. Baye Mouhamad ci lii rek la doon dund. Xam nga ragal Yàlla ak maandu ak gëm Yàlla, balaa nga koy am da ngay jàng Alxuraan. Alxuraan mooy li nga xam ne dafay defar nit, day defar xol, day defar jëmm. Lii nag bu ko Alxuraan defaree ba pare rek, lépp loo dugg mu sotti. Te nit mënut defaru mukk te dafa jaar ci yii may wax. Nit mënut defaru mukk te dafa jaar ci diina, parce que diina dafay defar nit. Moom nag ci lii la jaaroon, ci lii la yar ay njabootam, ci lii la defar ay njabootam. Moo tax tey bi ñu tegee Alxuraan di ko jàng, Alxuraan kontaan na, ndax xam ne ne ki ñu war a jàngal Alxuraan jàngal nañ ko ko. Ki ñu war a jàngal Alxuraan jàngal nañ ko ko. Yemut ci nag, Yàlla dafa baax. Baye Modou, Yàlla mu ngi ko génnee àddina ci bésu weeru koor. Cheikh Baba wax na ko, waaye mun génne ko ci àddina ci diggante fukk yuy jeex ak fukk yooyu dugg. Maanaam mu làmboo njéggal, làmboo yërmande. Allahu akbar. Kon kii li ngeen ci mën a dégg, jaami Yàlla boo xam ne ku Yàlla may la. Man dama dem Daaru ci xabru Baye Modou, di dugg ci xabru bi, teg suma tànk jàkkaarloog bàmmeelu Baye Modou, ma gis jëmm ju weex tal, ju kaaloo kaala gu weex tal, tiim bàmmeelu Baye Modou di ñaan, mu kaaloo kon kaaloo Sëñ Tuuba. Wallahi dama dugg toog ci biir tant bi ñu dalaloon, ci laa xalaat ndekete Baye Modou nit Yàlla la. Keroog laa door a xam ne man Baye Modou nit Yàlla la. Man nekk naa ak moom Sokone, waaye keroog bi ma demee Daaru tiim bàmmeelam laa gis lii ci gis-gis, ma toog yëg ne kii nit Yàlla la. Nit Yàlla kooku nag, bu ñu dajee fii di ko ñaanal Yàlla, wallahi naa ñaanal nañ ko ñu war a ñaanal. Yal na Yàlla nangu ñaan gi. Kaamil yi ñu fi jàng, lim bi Yàlla xam na. Yàlla nangu lépp. Lépp yal na ko Yàlla def muy yiw, def ko muy sutura, def ko muy njëggal ci ki ñu ko jàngal, waaye ak ñi ko jàng yépp, suñu Borom mën na ko, yal na ko def.
Day dimbali jullit.
Macha Allah.
Ndax li nga gis ni sëñ Mor Cissé, man ñetti makaan laa ko xamal. Mooy sa bitigam ba, kër Alaaji Amad Dem ak Medine fii ñu ne.
Allahu akbar.
Mos naa wax Daraame male daaw ba muy jël jabar. Ma ne ko ñëw nga Sokone de, li nga indi Sokone, bu fekk noon, bu fekk doon Alxuraan nga fi indi, ni kon gàddaay nga génne Sokone. Ma ne ko Alaaji Amad Dem, képp ku ñëw si dëkkam, nga indi la nga xam ne adduna yëpp xam ne lii Alaaji Amad moo ko liggéey, muy Alxuraan, mu saraa si 20 wolin, nga ñëw fi indi Alxuraan, indi taalibe yu yem nii, Yàlla du la bàyyi gannaaw. Ñaareel bi, maak sama papa jóge nañ fi dem Daaru. Atam bañ demee Daaru, sëñ bi ñu naan Basiiru, atam la nelaw.
Sëriñ Basiru.
Sëriñ Basiru. Sama papa Alaaji Bokar mook Alaaji Amad Dem ñoo bokk benn ndey. Mu ne ma, si ñoom Ousmane Daaru lañ wàccoon sax. Mu ne ma, gis nga góor gii gaañu fi, ku ko gën a doon nit Yàlla amul. Muy Sëñ Basiru. Atam la Sëñ Moussa toog.
Allahu akbar.
Léegi nag, mu doon koo xam ne kii magam di Alaaji Keeba, ñun ñoo nekkoon Passy. Booba mu ngi fa amee bitig bu mag, ma di fa liggéey. Heure bu ma fa demee, mu ne ma Sokone nga dëkk, waaye boo demee nuyul ma Mamadou Amadou. Mu ne ma xam naa ne kii nit Yàlla la. Ñaareel bi Mor Cissé, képp koo xam ne ki gaañu sa suñ koñ bi fii, sa càngaay bi, Mor Cissé moo koy def. Waaye nag bu ko defee bëggul nga wax ko. Bam gaañoo, doomam bi ñu naan Basiru, am na suñ benn taalibe bu gaañu fii si koñ bi. Basiru def yére yi, mu ne bu leen ko wax. Mor Cissé bañ tabaxee jàkka ji ba pare, ñu manqué ay buntu. Dafa ñu ñëw yoot si sama rakk bii Abdourahmane, mu dindi xaalis bu takku ne ko defar leen buntu, waaye bu kenn xam ne man maa ko def.
Allahu akbar.
Ñaareel bi, suñ kuraa jàkka ji, bañ demee ba amuñ luñ ko defaree, moom moo ne maa gaddu kuraa bi. Kere wax naa ko daaru sa dëj ba. Doomam bi ñu naan Allah, bañ li fi ne ñu ne ñun de léegi ñun ñooy commencé di fay courant bi. Mu ne bàyyi leen, la sama baay doon def maa koy def. Bon na bu fekkee ne am na njaboot yu mel nii, te ñi fi toog yëpp ay njabootam, gis naa ku nekk yaa ngi ak jukki. Bu fekkee ne nag moom bëgg na Alxuraan, Yàlla def muy def si Alxuraan, di def si jullit yi. Bon bu bésam ñëwee, lu si mën a wax si lu baax wax, parce que daf koy fekk, yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbal.
Lii laa si ngeen baal ma.
Jaajëf sëñ Dia.
يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا